Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Waaw, dama bëggoon a wax rek ci li nga xam ne moom mooy coup de pied bu président Ousmane Sonko bi nga xam ne dafa créer emploi instant bi. Gars yi daf ko marque, commencé si defar ay t-shirt, ay blouson, ay casquette. Gis naa ci sax ay parfum, gis ci ay jus yeeg lu ne daal, gis naa ko ci internet bi. Donc lii dafay wane rek ne Ousmane Sonko ku Yàlla may la daal. Nit la koo xam ne Yàlla dafa barkeel ay mbiram te Sénégalais yi bëgg nañ ko lool, parce que mbëggeel mënta weesu lii nii nga gis nii. Maanaam lépp loo def rek, Sénégalais yi reprendre ko, def ko ba day jur sax li nga xam ne moom mooy emploi, créer emploi. Déjà Ousmane Sonko moom nekkagul président, mais il crée des emplois. Ñi koy saaga dañ leen di fay. Su defee benn geste, ñi nga xam ne dañ koy reprendre mën nañ ci créer emploi, defar ci ay t-shirt, defar ci ay dàll ak lu ne ba commencé di ko jaay. Waaye nag comme mbir mi œuvre Ousmane Sonko la, te ñun dañoo am habitude di financer suñu parti, ku ñu xam loolu la ñu xamee ñun waa Pastef yi. Donc ma bëggoon rek lancer benn appel, xaw ma ndax ñëpp dinañ ko gisee comme ni ma ko gisee wala déet, parce que ku nekk da ngay joxe sa xalaat rek. Dama bëggoon daal képp koo xam ne dem nga jënd sa marchandise, moo xam t-shirt, jënd ay blouson, ay casquette, boo floqué ñu bàyyi xel parti bi. Am na benn pourcentage boo xam ne soo jaayee war na mën a dem ci keesu parti bi pour ñu dimbalee ko parti bi pour préparer li nga xam ne moom mooy campagne bi, di ci financer li nga xam ne moom mooy suñu activité. Loolu tamit defe naa ne amul kenn ku ko war a bañ ci sama xalaat bu gàtt, parce que xam naa ne képp koo xamante ni tey soppey Ousmane Sonko nga bokk ci parti bi, nekk sympathisant, ah wax dëgg Yàlla di nga bëgg a jënd ci t-shirt yi, parce que maa ngi gis ñu bari ñu ngi publier ñoom seen t-shirt pare na, seen casquette pare na, am na ñoo xam ne seen ay blouson pare na, seen ay laafa pare na, xam nga bañ photo wu génnee ko ci internet bi. Kon képp koo xam ne yow partisan nga wala nga nekk sympathisant, danga ciy bëgg a am ak lum cher cher, di nga fexe ba yow dem jënd ci. Ndax lan? Ndax bëgg la président Ousmane Sonko, parce que président Ousmane Sonko dafa jaral Sénégalais yi lu bëree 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 bëri. Voilà, kon nag képp koo xam ne dem nga nga jënd sa marchandise, def sa flocage, nga jaay ba pare, jëlal sa bénéfice, waaye tamit jëlal benn pourcentage bu ndaw boo xam ne da nga koy verser ci keesu parti bi pour ñu boole ko ci li nga xam ne mooy fonds de roulement bu parti bi. Loolu daal laa xalaatoon. Voilà, donc ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal président Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla sàmm, bàyyi ko fi incha Allah ba 2024, Yàlla def ko président de la République bu Sénégal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.